Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di am mbégte ñëwaat ak yéen, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ànd ak yéen ci salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala al mahmudi alhamidi sayyidina Muhammadin salaata imdaadin wa ijaadin wa hamdin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi nga xam ne dafa ëmb maanaa yu xóot ci wàllu hamd. Allahumma salli ala al mahmudi al hamid. Allahumma, yow borom tur yu rafet yi, yow borom melo yu rafet yi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow bi nga xam ne yaay Allah, yaa Allahu rek ñu soppi xarfu ni daa gi def ko miim. Yàlla nga tàgg sab yonante ca almala, sa yonante boobu nga xam ne mooy almahmud, mooy ki nga xam ne mbindeef yi dañ koy cant àddina ak alaxira. Mahmud benn tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy ki Yàlla tagg, mooy ki Yàlla ki mbindeef yi di tagg yowmal xiyaam. Alhamid mooy ki bari lu muy sant Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu ëppoon lu mu daan tagg, lu mu daan sant sun borom ci mboole mbiram yépp, day sant sun borom. Kon Seydina mooy sangub, mooy sunu sang. Muhammad nag mooy turam wu tedd wi, turam wu tedd wi nga xamee ne ñu ngi ko xaree ci alhamdu, mooy ki ñuy sant ci asamaan, waaye mooy ki ñuy sant ci suuf. Salaata imdaadin wa ijaadin wa hamdin, salaatu goo xam ne dafay làmbook imdaad ruuxiya li nabi sallallahu alayhi wa sallam, dolli ngëneel, dolli leer. Waaye salaatu goo xam ne salaatu ijaad la, dafay aju ci al amal ak takwiin ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy tasaare yiw ak barke ci mbindeef yi. Waaye hamdin, salaatu goo xam ne ni day làmb cant ak tagg sun borom ala alihi wa sahbihi wa sallam, ak ñu ñam ak saxaabaam, te nga sëlmal ci moom. Kon gis ngeen salaatu gi mi ngi noonu, salaatu goo xam daal leer la fexe dal ak barke, waaye nag tudd imdaad te mooy barke ak yiw di wàcce ci sababu yonent bi continuellement. Ijaat mu nekk sabab ci dappetug aw yiw ci kawnu bi, waaye mu nekk salaatu xamdi te mooy salaatu goo xam ne salaatu tàgg la, màggal la ñeel ki nga xam ne mooy gën a màgg ci ñuy sant Yàlla. Képp ku bëgg a jege Yàlla, del julli julli gi ci yonent bi. Képp ku bëgg a barke, jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jege Yàlla, del julli julli gi. Képp ku bëgg a dëggal dëgg dëgg cant ak sukk alhamdu, del julli julli gi. Képp ku bëgg a teewlu maqaamam yonent bi ci kawnu bi ak tasaare yum bi, del julli julli gi. Almahmud, almahmud mooy ki ñuy tagg di ko kañ ngir melo yu rafet yi ne ci moom ak mat yu ne ci moom. Almahmud tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu ëpp ak cant ci mbindeef yi, mu ëpp luñ koy sant ci àddina ak àllaxira. Mooy borom almaqaamul mahmud bi tax sunu borom naan xase an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmud. Te maqaaman mahmud mooy barab bi nga xam ne bu fa nekkee mboole mbindeef yépp danañ ko sant. Kon mi ngi noonu. Kon gis nga salaatu gi indi na mahmud, indi na hamid, indi na Muhammad. Muhammad bi nga xam ne siixa mubaalax la, mooy kasirul hamdi, ku bari ay cant, nga xam ne waxtu wu ne xaalam ju ne ma ngay sant sun borom. Kon mahmud mi ngi noonu. Alhamid moom itam mooy ki sant Yàlla ci xéwalam yi, ci meloom yi, ci jëfam yi. Alhamid mooy kiy tàgg Di kañ, di reconnaître ngëneel li ko sun borom defal. Yonent bi mooy alhamid ngir moo ëppoon ak cant ci mboole mbiram yépp. Daan tàmbali xutbaam ak i ñaanam sant. Bu yemal xiyaami moo yor liwa drapeau cant. Ñu tuddee ko alhamid ngir moom day sant Yàlla ci maqaam yépp. Kon mi ngi noonu. Muhammad nag kon indi na ci Mahmoud, indi ci Hamid, indi ci Muhammad. Muhammad nag mooy ki nga xam ne cantuk nit ñi daa bari ci moom ngir meloom yu bari yi ñu sant ak jëfam yu màgg yi. Kon yonent bi moo gën a màgg ci ñi sant, moo gën a màgg ci ñi sant ci biir mbindeef yi. Muhammad mooy tur wi ko Yàlla tànnal, mu rot ci Alxuraan ñeenti yoon, te mboolem jikko yi ñu gërëm yépp dafa daje ci moom, sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi bari na ay tur de, waaye Muhammad mooy ba ca gën a siiw. Te it nag mooy ka dàq cant fa Yàlla ak fi nit ñi. Muhammad mooy ki nga xam ne day sant, day cant cant rek. Ahmad nag mooy ki nga xam ne moo dàq sant ci mbindeef yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Kon salaatu gi mi ngi nii, indi na ci Mahmoud, indi ci Hamid, indi ci Muhammad, indi ci salaatu hamdi. Kon salaatu gi salaatu cant la. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci salaatu gi. Kon ku bëgg, képp ku bëgg sant Yàlla, Yàlla di ko sant, mu bëgg am ay xéwal, bëgg barke, bëgg jege yonent bi, bëgg jege Yàlla, bëgg am wërsëg wu teey, nay julli ci yonent bi ci salaatu gi 33 66 92, rawatina 489 wala 529 ba 1000 1111. Lu mu ci saxar rek, incha Allah dana gis njëriñal salaatu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.